Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Téléspectateur Touba Allemagne TV, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu yaakaar teeg ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ziar te ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Modou Menda mu yàgg fi lool ba ànd ak wér, ba naal yi nga xam te ne naanal nañ ko seen maam ji ñu mën koo yeggali ba sumu yeneen naal, ànd koog mboolem taalibe yëpp. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, duñ leen mës a bàyyi, dañuy wéy di àndandoo ak yéen, ndax Touba Allemagne TV mooy seen chaîne bi ngeen xamante ne mooy la chaîne 100% Mouride. Donc événement bu mënti am ci yoonu Mouride gi, dañ koy àndandoo ak yéen di leen ko wan. Tey jii ñu ngi fi nga xamante ne moo di Porokhane, di dëppoo li nga xamante ne moo di màggalu Soxna Jaaratulaahi, di jëmm joo xamante ne nii kenn kenn dootu ko naatable, ñëpp xam nañ Soxna Jaara ndax ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon yoon la Touba Allemagne TV déplacé wu tous les moyens ñëw li nga xamante ni moo di Porokhane, wan leen li fi xew, wan leen li nga xamante ni moo di ambiance bi am ci màggal gi. Su ngeen gisee suñu ginnaaw, ñoo ngi taxaw fi nga xamante ni moo di ci mausolée ki nga xamante ni moo di Soxna Jaara. Kon ñoo ngi ci environnement yi, gaa yaa ngi fi, mbooloo mu takkoo takku ñëw nañ wuyu si Soxna Jaara, ñëw ci màggal gi ngir taataan ay ñaan ngir xéewal gi yokku, lépp yokku. Kon dinañ doxantoo ak yéen, wan leen mbooloo mi, saafonte ak ñoom, jël seeni impression, ndax kenn ku nekk ku fi ñëw am na yëg-yëg boo fi am, kenn ku nekk bu fi ñëw am na lu la fi indi. Ñu jël seeni impression, nan lañ gisee màggal gi ak yooyu, wan leen yenn bërëb yi fi am. Li nga xamante ni moo di teenu Soxna Jaara, kenn sañ ta ñëw Porokhane ba ñibbi te jaaroo fa. Dinañ fa dem wan leen ko, wan leen yeneen bërëb ak équipe bi nga xamante ni ñoo ngi àndandoo ak yow. Équipe bu Touba Allemagne TV saa su nekk rek dañuy doon équipe bu dynamique boo xamante ne nii fépp foo xamante ni yoonu murit woote na ko, dañ fay dem àndandoo ak yéen, ndax seen mbégte mooy suñu fierté. Kon ànd leen ak ñun ñu wan leen li nga xamante ni moo xew ci màggal gi, toujours rek ak Touba Allemagne TV, la chaîne 100% Mouride. Acca ñoo leen dugg ci biir wan leen li nga xamante ni moo xew ci màggal gi. Da ngeen def téléspectateur Touba Allemagne TV, comme niñ leen ko waxee woon rek, mbooloo mu takk moo wuy si nga xamante ni moo di Soxna Jaaratulaahi. Yoon la bu ñu gisee mbooloo mi ñu am ci ñenn ñoo xamante ni ñu leen tàllal suñu micro ngir ñu wax ñu yëg-yëg bi nga xamante ni ñu ngi koy am ci fi nga xamante ni ñëw na muy Porokhane. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay bu baax, di la laaj tur wi ak fan nga bàyyeekoo.
Waaw soxna si, delloo ziar. Man la Xabaan Gueye, nga xam ne ñëpp ma xam, di président association ànd taxaw askanu Njaareem, ne coordinateur de Sénégal de la diaspora. Tey nag damay kontaan si Touba TV, nga xam Touba Allemagne TV, nga xam ne tey ji noo ngi ci Porokhane, màggalu Maam Jaara Buso, tombeeg le 10 février 2022. Nga xam ne tey ji, comme ni nga ko waxee rek soxna si, képp koo xam ne nii rek taxaw nga fi tey, sa yaram daw na. Li yëpp tax sa yaram daw, soxna si nga xam ne si 33 ans, 33 ans la liggéey liggéey bu rëy bii, ba képp koo xam ne ni am nga jàmm ci àdduna bi, soxna si tey jii, soxna si tey moo ko waral. Waaw, ba képp koo xam ne nii am nga jàmm ci àdduna bi, soxna si tey moo ko waral, Soxna Jaara Buso. Mu tombeek nag tey jii le 10 février 2022, ànd ko ki xam ni mooy Touba Allemagne TV, nga xam ne sunu waa ji di Gora Diallo yor ko nekk si technique bi. Noo ngi jaajëfal tamit Touba Allemagne TV bu baax si seen liggéey bu rafet, ndax fu ne la ñuy déplacé wu ci Sénégal di ñëw di jël image yu rafet yi nga xam ne nii ak programme yu rafet yi nga xam ne nii moo nekk fii ci Sénégal. Kon Gora Diallo mi nga xam ne moo ko yor, nekk directeur Touba Allemagne TV fii ci Sénégal, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax lii kat moo am solo, wane li nga xam ne nii képp ko gis rek da ngay daa day daa doon royukaay ci yow. Képp koo xam ne nekk nga si diaspora bi, xam naa ne soo gisee image yi sa xol dana sedd.
Muy mel ni màggal gi màggalub Soxna Jaara la, waaye am na bi nga ñëwee ci dëkk bi am na yëg-yëg boo xamante ni am nga ko.
Waaw, xam nga tey moom ku dugg rek, soo duggee Porokhane rek, yëg bi ngay am ak bi nga daan am du bokk, ndax sooy xool mbooloo mi ni mu bëree fii ak nii dëkk bi mel, nga xam ni képp koo xam ni wu nekk nga jigéen rek war ngaa yor man yorukaay ga soxna si say da ngaa kaa war a yor roy, ndax lii kat lu rëy la. 33 ans nga liggéey fi liggéey bu rëy, moom dong am ko fi di génn jigéen ci àdduna bi liggéey liggéey bu rëy bi ci 33 ans, fanweeri at ak ñett. Loolu Ku ko xool rek xam nga ni loolu moo gën a dawloo yaram yi ñëpp. Waaw, loolu moo gën a dawloo yaram ñëpp. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax, moom la ñu njëkk a sant. Bala noo sant Seexul Xaddim mi nga xam ni moom la ñu Yàlla andil muy yaakaaru jaam ñi, ndax sunu borom su ko neexoon yóbbu ko feneen, waaye dañu ko andil fii Sénégal. Bi mu taxawee mu ne simaamul wara hasri yaddallaahi fi yaddi, simaamul wara hasri yaddallaahi fi yaddi, Yàlla jël na lépp teg sama loxo. Kon suñu amee ku mel noonu ci Sénégal, nan ko sant Yàlla, xam ni Sénégal dëkku jàmm la, dëkku naataange la, dëkku naataange la. Kon noo ngi ñaan képp koo xam ne ngay Sénégal di jàkkaarloo ñun di seetaan Touba Allemagne TV nga nekk référence. Képp koo xam ne ab sénégalais nga nekk ci diaspora bi rek war ngaa nekk royukaay, yow war nga faa nekk ambassadeur bu Sénégal, ndax noo dunde non violence, ndax violence mënut a am ci réew mi. Waaw, kon noo ngi sant Soxna Jaara di gërëmaat tamit sunu équipe nationale bi, sunu gaynde yi, coupe bi nga xam ne jëlee nañ ko fële, Yàlla moom Yàlla leen jik. Loolu lépp ci màggal gi la, il faut nu ñaanal leen, ndax ñoom tamit def nañ lu rëy loo xam ne ba Sénégal su toog léegi musta am, te ay doomu Sénégal lan, ay taalibe lan. Kon suñu dikkee ba Poroxaan jàkkaarloog barabu Soxna Jaara bi ànd koog Touba Allemagne TV, war nañ leen a ñaanal ñoom tamit bu baax a baax. Kon gàcce ngalaama Touba Allemagne TV, sunu xol sedd na. Noo ngi ñaanal tamit waa diaspora bi yëpp, rawatina Allemagne gi nga xam ne fa la télé bi jógee muy Touba Allemagne TV. Du nuyu président association Fonza bu Allemagne te Ibrahima Tambédou jiite ko, nga xam ne toujours rek noo ngi seetaan Touba Allemagne TV. Kon ñoom presque ñoom noo ngi ci màggal gi. Di nuyu waa Fonza gépp, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di xam ne Touba Allemagne TV mi ngi fii ci Porokhane di jël image yi, kon dara du leen ci raw. Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwéni déwén déwén. Di ñaan tamit ci barke baaxum Yàlla sunu soxna si muy soxna Jaara ak doomam ji di Seexul Xaddiim, Yàlla na Yàlla yokk, gën a yokk seen i fay. Fay na leen ba pare, mais Yàlla na Yàlla gën a yokk seen i fay ak seen i may, nu fayal nu leen. Ndax kat su newutoon moom wolof nasaraani te kon billaahi ñëpp dem nii raane. Kon nag kooku lu leen mën a ñaanal Yàlla gën leen a fay rek doyut. Kon nag leen di sant bu baax a baax yéen waa Touba Allemagne TV bi ñëw fii ci Porokhane di jël image rafet yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ.
Ah, barke Serigne Fallou Mbacké, yal na leen Yàlla jàppale, wala wat sak ak mujj bu rafet ak gudd fan.
Yaay booy aca.
Yaakaar ñu kenn ku du Sëñ Tuuba ak Sëñ Fallou ak Cheikh Ibra ak yéen, yal na leen fi Yàlla bàyyi ci barke Yonent bi.
Amiin waay.
Barke sallallahu salaam, yal na ngeen am wér bu ngeen koy defee at bu jot ci barke Sëñ Fallou.
Amiin waay, amiin. Ñoo ngi taxaw ak sunu yaay booy mu ñëw fi nga xam te ne moo di ci màggal, moom tamit ziar si ki nga xam te ne moo di Soxna Jaara. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu di la ziar, di la laaj fan nga bàyyeekoo ak tur wi.
Maa nga bàyyi ko fu ñuy wax Njota Saan, dëkk sëñ Mourtala Mbacke, di tudd ko Maam Faati Mbacke borom Daaru Xudoos. Maa ngi wax màggal gii ñun Yàlla nañu ko Yàlla def ñu màggal ko ay déwéni déwéni déwén, ndax màggal gi suñ xol sedd na, ndax yéen waa rajo bi it sant nañ leen, ndax gis nañ seen taxawaay ci màggal gi, lépp luñ ci war a taxaw taxawu ngeen ko fi. Ñoo ngi ñaan daal ci barkeb Soxna Jaara ak Xaadim Rasool ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy borom njiit li tey, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Sant nañ leen di leen gërëm. Man maa nga dëkk, man maa tudd nag Fatou Ndiaye, dëkk Touba Saloum, waaye nag sëñ Mourtala Mbacke mooy suñu sëriñ ñun ñëpp ak Fatou Mbacke. Maa ngi sant bu baax di leen ñaanal ci lii ngeen def, seen taxawaay bii mu yokk ca kanam. Liñ defee màggal gi yëpp yéen taxawaay bu rafet ngeen ko taxaw. Sant nan ci di ci gërëm. Yal na leen Yàlla mi am fay fay leen. Waaw, maa ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa ci yéen it nag, ndax seen taxawaay neex na, sell na, rafet na. Waaw, sell na, ni ngeen taxawee gis nañ ko. Yal na leen Yàlla ak borom màggal gi fay. Kontaan naa bu baax ba mënu maa wax, sama xol sax dafa sedd ba mënu maa wax, ndax maa ngi li nga ma fi ma gën a neexee, damaa ñëw ba ci barabu Soxna Jaara bi nga di ma fi wax, di ma fi wax. Sama xol sedd na guyu guyu guyu, ndax barabu Soxna Jaara ma taxaw rek ngeen anam ma fi. Te lu baax moom ku koy def rek Yàllaa lay set, moo lay wane li Yàllaa ma wane léegi yéen ngeen baax bay bëgg a dee. Li ñuy wax ñaar ñu baax rek Yàllaa leen gis boole leen. Waaw, li may ñaan nag mooy ci barkeb sëñ Modou Balla, lii Yàlla na gën a yokk. Daayira bi lii ngeen def nag ci rajo bi maa gis naa ko bu baax, te yéen danaa leen jàpp nag, waaye su ma dematee Poroxaan dinaa yow ci neen waxtaan ak yéen. Waaw, bu baax a baax a baax, kontaan naa, sama xol daal daa seetlu ba mënu maa wax ci màggal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaa booy, jërëjëf. Dugg nañ ci fi nga xamante ni moo di mausolée Soxna Jaara, gis barab bi ni mu mel, mu barab bu yéeme boo xamante ni boo fa duggee boo génnee faw nga am yëg-yëg boo xamante ni yaa ngi koy yëg. Ñu tase soxna si nga xamante ni daa dugg ci biir ziar ba pare génn am yëg-yëg bu mu am. Ñu bëggoon rek nga wax ni soxna si, bi nga duggee ci biir ba génn lan nga yëg?
Waa, xanaa kontaan rek, am kontaante bu mag, kontaan ci bés bi. Wax dëgg Yàlla, Soxna Jaara moom kenn mu mën a koo fay si réew mi, wax dëgg fa Yàlla.
Moo tax buñ nee màggal Poroxaan jot na, ñëpp dañuy jóg, ku mën a ku mënut, ba bëgg rek ñëw Poroxaan fay Maam Jaara. Mënuñu koo fay sax, waaye ñu war ko ni am nañ yëg-yëg ci lim def, moom ak doomam ji di Cheikhul Khadim. Am nañ contentement bu mag ci ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu.
Macha Allah, muy du soxna soo xamante ne nii dañuy duñ tàyyi di ko wax ci zaahir, mu dund 33 at, mu doon loo xamante ne nii ku nekk ci ñun daanaka ñun mënaguñ ne toll nañ ci, waaye liñ ci dese it xawut a bari. Mu doon âge boo xamante ne nii boo tollee dañ naan da ngaa toll sa digg ndaw, moom mu tolloon ci âge bi, macha Allah, ñu ngi tuub ci kàddu yi di ko wax, waaye jëf fi loo xamante ne jëf bu rëy la. Ana lan ngay dénk sa morom yi nga xamante ne toll nañ ci âge bi nga xamante ne soxna Jaara tolloon na ko fi te naan dañuy dox seenub ndaw?
Waaw, xanaa ma leen di ñaax rek ñu roy ci soxna Jaara, ñu jéem a roy soxna Jaara, ndaxte ku ne dégg na li soxna Jaara def, donte jigéen ñi léegi moom mooy loolu, waaye ñu mën a ñu jéem a roy rek, jël quelque jikko ci moom, bu ko defee mu mën a ñu mën a baax daal, ñu mën a defar suñu ëllëg, defar suñu ëllëgu njaboot. Mi ngi noonu.
Jërëjëf soxna Fama, kontaan na. Jërëjëf papa, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la laaj sa tur ak fan nga bàyyeekoo.
Man maa ngi tudd Badara Diagne, dëkk Touba Jannatu Mawa, dëkk kër sëñ Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah papa Badara, ñu gis nga génne fi nga xamante ni moo di xabru soxna Jaara, ñu bëggoon rek xam yëg-yëg bi nga xamante ne am ngeen ko bi ngeen génnee ci barab bi.
Waaw, tawfeex ak ngëneel rek lañ ci am moom chaque jour bu ñu ñëwee fii moom chaque année dañuy fexe ba ñëw, rawatina nag noonu waa Touba yi dañuy ñëw siyaare si soxna si, ñaan Yàlla taas nu ci barkeem, yokkee ay leeram, defal ko bépp jullit nag, di ñaan nag réew mi jàmm rek di fi dam, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ak salaam ci barkeem soxna si. Waaw, siyaare nañ leen bu baax, nekk leen ci jàmm yéen it ñu baax ngeen.
Jërëjëf papa. Waa Touba Allemagne TV ñoo la dénk seen micro, bëggoon a xam lan ngeen yëg ci bi ngeen duggee ci xabru bi ba génn.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gëm, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko saako ci yéen ci barke borom bis bi soxna Jaaratulaay. Kontaan rek ak mbégte ak yëg-yëg daal, am na lu ñu yëg ci suñu xol, ndax depuis 9h ba léegi ñu ngi fi di rang, kon xam nga am na lu ñu yëg, am na lu ko waral. Sant Sëriñ Tuubaa bu wér nag, di sant soxna Jaaratulaay, di ñaan suñu borom yàggal leen fi yéen it, ñu yàgg fee tase ci barke borom bis bi.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la laaj sa tur ak foo bàyyeekoo.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, ñun Mouhamadou Lamine Bara Gassama la ñuy wax. Ñu ngi dëkk Touba, bàyyee ko Dakar. Lépp ci bis bi rek, ndax yàgg nañ fee ñëw, yàgg ko di suñu soxla moom soxna Jaara, te gis nañ lépp lu nga daan dis bu nga ko gisee balaa déwén incha Allah rabbi ñu defal ñu ko ni am ko ni ñu ko bëggee. Ba loolu tax na daal fépp fu ñu nekk si réew mi moom incha Allah fii ñu ngi koy mën, saa bu màggal jotee dinañ bàyyee ko foofa jéem a ñëw si bis bi teel ko, ndax jar na ko. Ndax kenn ku ne xam na ne lam doon liggéey nekkul ay nax, lam doon liggéey kenn ku ne xam na ne suñu borom fay na ko. Ndax tey ku gis mbooloo mi ñu ne kan moo la fi dajale, ñu ne génn jigéen moo la fi dajale, xam ne ko nekkul jigéen ñi asa asa yi rek moo tax ñu dajale. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp nag, ñi ñëw ak ñi ñëwut, même ñi ñëw te mënuñu egg si barab bi, ñu ngi leen ñaanal li ñu bëgg ak li ñu fas ak li ñu amoon yéene dis ko soxna Jaara. Maa leen ko diisal, di leen boole ak moom mu saafaral leen ko si ni ñu ko bëggee. Di ñaan yéen itam seen télé bi ngeen indi fii dem ba Touba Allemagne TV, ñu ngi ñaan dem ba su TFM, dem ba mu nekk ay télé yu mag a mag si biir réew mi ak bitim réew. Ñu ne ko ñaanal, di leen ñaanal yéen tamit ngeen dem ba gis seen bopp si yokk si baax a baax. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp daal, di siyaar ñëpp, kontaan nañu baax a baax, ñaanal ko teew ay déwén yu bëree bëri.
Jërëjëf, amin. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj tur bi ak foo bàyyeekoo.
Maam Jaara laa tudd. Maam Jaara lañ ma tuddee, Kaolack laa bàyyeekoo. Xanaa sant rek te xam ne soxna Jaara moom jigéen ju ne war ngaa roy ci moom, suñ mënul lépp it jéem a góorgóorlu. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal.
Mu mel ni nga génnee fi nga xam te ne moo ci xabru bi dem ziar sa turandoo, ban yëg-yëg ngay am?
Xanaa kontaan trop, kontaan te sant Yàlla, sant sama papa ma tuddee Maam Jaara, sant ko bu baax, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf yaay booy. Gannaaw bi ñu la laajee sa tur rek, ñu bëggoon a xam rek ban yëg-yëg nga am rek bi nga duggee ci xabru bi ba génn.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, moom mbégte mi am mënuñu ko wax sax, xanaa di leen sant, di ñaanal ñi nga xam ne bëggoon nañoo teew te teewuñu. Saa borom liñ bëgg daal ñoo ko xam, Yàlla na leen saa borom defal, te yéen tamit Yàlla na leen saa borom defal li ngeen bëgg ba ku ne am sa yëfi bopp. Kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla, sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax lii soxna si rek moo ko jar. Ci suba ba tey ñoo ngi rang ba yegg si ci barab bi tey, ñoo ngi sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Képp koo xam amoon na yéene teew te teewul, li mu bëgg suñu borom a ko xam, Yàlla na ko defal. Ñi nga xam ñoo ngi tëdd ci lal hôpital, Yàlla leen saa borom saafara. Ñi nga xam ne jege nañ fi, Yàlla leen saa borom yërëm, xaari na àjjana. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu lañ ko ñaanee suñu xalifa yi yëpp nag, Cheikh Abdou Latif Jenn ak Cheikh Abdou Latif Touré, ñoo ngi ñaanal ñëpp daal, bàyyiwun kenn. Tey wax ca kaw ca kanam rek, kontaan nañ baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la laaj li nga xamante ne gannaaw bi nga génnee ci xabru bi, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg bu neex rek, bu baax, bu xam ne si ku ñëw fii rek nga xam ne si liggéeyal Yàlla rek moo jot a liggéey. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, di santaat Serigne Ahmadou Bamba mi nga xam ne si moo tax ñu dooni murit, ndax li yombul, tàggat ñu si lu baax ba nga xam ne si lépp luñ gis si lu baax rek dañuy dem di ko jëm a sàkku. Te di ñaanal Soxna Jaara bu sa borom Poroxaan, Yàlla gën koo fay, gën gi fay, ndax lii lu baax la, tim lu rafet njort la. Te di ñaanal Sëñ Tuubaa, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Ñun ay Baay Faal lañ yoo xam ne si dañuy jëfee lu baax rek, fu ñu ko xam rek dañuy dem taas ci loolu. Kon ñoo leen sant yéen itam, li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Kontaan naa bu baax a baax. Rabbi bi ma yasroon la saana xad fajja bi jaayi afdal li man lillahi xallaja hamdan li rabbin karim min la sharika lahu wasanriyana yawma nuran saati amala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala hadu ilahi lasi amad mawahibo li jumlatin xalqi ma yaxtaaru man bara najayto jala wa man wa karramani takrima li wa kull liman la xambariya rahmanu habli jami min xalqi rahmataman yuni ani sarri man xuraano xara. Sëñ Bamba nee na wutumata musawa an kulli mafsadatin wal tarami xalqa ya man jaddum bada ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami an wara ya hadiya rada ma utama xan ma min xalbu min dararin bi jaay afdal li man lillahi xallaja. Jaara jaara ma wàcc nga wàccaale, soxna Jaara, yow yaay jigéen ju mat góor. Bu sa baali am nga ndam, am nga ndam, Maam Jaara yaay borom Poroxaan. Murid yeeg tijaan yee xaadir ak laayeen, Jaara woote na kuy jariñoo soxna Jaara jëfal la. Ina wa rahmatan minallahi badi. Ñooy jéglu bu baax, di leen sant bu baax a baax. Yàlla na seen jàmm yàgg si barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi taxaw ak ki nga xamante ni moo di sëñ Aynina Diallo, bàyyee ko fi nga xamante ni moo di Touba Mauritanie. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziar, di kontaan trop seen interview bi ci dëkku Soxna Jaara bi nga xam dañ fi ñëw tey ziar si, muy dëkk bu sell, dëkk bu tedd, dëkku yaay borom Touba. Kon dëkk mënu koo mag. Kontaan nañ trop ci seen télévision bi ñuy wax Touba Allemagne. Ñoo ngi leen di ziare, di leen ndokkal.
Jërëjëf. Muy mel ni nga bàyyee ko fi nga xamante ni moo di Mauritanie, ban taxawaay la fa li nga xamante ni moo di taalibe Cheikh Ahmad Bamba yi am?
Waaw, taalibe Cheikh Ahmad Bamba yi foofu nag, naar yi fonk nañ leen trop, ndax Cheikh Ahmad Bamba foofu dafa def kiraama yu bëri, moo tax naar yi jox ko gëddam foofu. Boo seetloo naar yu bëri Cheikh Ahmad Bamba lañ tudd. Waaw, Mauritanie moom dafa ma mooy confirmation sëñ Touba bañ ko fa yóbboo, mu wone fa lu kenn lu mus ta wone. Ci la ko naar yi ak shérif yi ñëpp jox loxo. Waaw, salaam wallaahi.
Jërëjëf sëñ Aynina, kontaan nañ lool, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu waa Touba TV yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci li nga xamante ni moo di liggéey bi, ñu ngi taxaw ak sëñ Moustapha Bey, bàyyee ko fee nga xamante ni moo di Touba Chicago. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar soxna Rouba, ñu ngi lay ziar lu bari, di leen jaajëfal ci ñëw bi, di ñaan Yàlla tam lépp luñ fi wut si rek Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke borom bés bi. Mën na ko te am na ko, waaw.
Jërëjëf. Mu mel ni ngeen bàyyee ko fi nga xamante ni moo di Chicago, ñëw fii ziar si Soxna Jaaratulaahi. Bi ngeen duggee ci barab bi ba génn, lan ngeen yëg?
Waaw, li ñu yëg moom wax dëgg Yàlla doy waar, ndax Soxna Jaara moom amul maas. Sérieusement, biñ fi ñëwee ba léegi sunu yaram sant nañ ci loo xam ne rek xam nañ ne daal Yàlla moom moo am loo xamante ne kenn amu ko. Te wax dëgg Yàlla may na Serigne Touba loo xam ne ci fi mu ko jaarale fii loolu amul ci àdduna. Donc ñu ngi ciy sant bu wér, yéen itam di leen jaajëfal, ndax vraiment li ngeen def, yéen ngi def liggéey bu am solo. Man maa ngi nekk Maxaalikul Niiraan Touba Chicago, tudd Tafa Bey, donc di témoigner tam pour Touba Allemagne. Wax dëgg Yàlla fi ngeen di reach out, c'est important, c'est important. Macha Allah, yéen a ngi def great job comme ni ñu ko waxee. Incha Allah yal na leen sëñ bi fayal boppam ci barke soxna si, waaw.
Can you tell something about the disciple of Cheikh Ahmad Bamba about in Chicago?
In Chicago, we have like too many disciples of Sheikh Ahmad Bamba. But the part I can tell a lot about the part I belong to, which is like Masalikul Niran.
Which is the daira created by Serigne Mamour Mbacké Ibn Serigne Murtada. And we have at the head Serigne Madieye Gueye and a lot of the disciples. They're doing a fantastic job. They bought a house for more than $150,000 just a few months ago. And inshallah, in the coming months, Serigne Mamour will come to Chicago to inaugurate that mosque, that house of Serigne Touba.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Merci soxna jërëjëf.
Lay ziar bu baax, di la laaj tur bi ak foo bàyyeekoo.
Maa ngi bàyyi ko Touba.
Ngeen xool nag caméra bi.
Maa ngi bàyyi ko Touba. Tudd Cheikh Diop Baye Fall.
Macha Allah.
Di taalib sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Diop, mu mel ni nga jóge ci barab bi ziar Soxna Jaara, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa sant ak xol bu sedd guy rek ak di bëggee sëñ Mountakha te di ko ñaanal mu yàgg fi lool rek, ndax lu mu fi yàgg Mbàkke doyut, siggal na lislaam bépp. Yàlla na ko fi yàggal ak njabootu sëñ Touba gi ak njabootu maam Seera Fall gi. Lu mu fi yàgg doyul. Ñun sëñ Mountakha moom dafa doonoo àgg foo xamante ne ni mënuñ ko wax sax, doonoo àgg suñ xol foo xamante ne nii suñ xol moom Yàlla rek moom mooy seede si. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, wéral njabootu sëñ Touba gépp ak maam Seera Fall. Bis bi ku fi ñëw Yàlla na Yàlla dolli xéewal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, dund gu barkeel Yàlla na ko suñu borom defal, ndax dund gu barkeel rek moo am solo. Yàlla nañ sax ci ndigali sëñ Touba yi, ndax ndigali sëñ Muntaxa mooy ndigali sëñ Touba, ndigali sëñ Touba mooy ndigali sëñ Seydina Mohamed, ndigali Seydina Mohamed mooy ndigali suñu borom. Yàlla nañ sax ci taalibe, jëfe ndigal bàyyi tere, ñu takku rek doon def takku doon wenn say topp ci ginnaaw sëñ Muntaxa, sax ci ndigalam, bañ a xool fenn, bañ a bëgg dara lu dul sëñ Touba ak maam Seera Fall, sax ci ndigal bàyyi ay tere. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ku fi teew ren Yàlla na nga fi teew na ngeen déwén. Ku yéene woon a dikk ren te mënoo ñëw, Yàlla na nga ñëw bu déwénee ak jàmm ci barke Seex Xaadim. Ñi soreek ñi jege ñëpp Yàlla na Yàlla may yoolu màggal ci barke sëñ Touba, ndax sëñ Touba dafa yaatu ginnaaw, moom sëñ Touba xëtut, lépp ma yaatu. Barkeem bi fu ne mën na faa saawan. Lu ñaan xéewalu sëñ Saliou foo dem mu fekk la fa, xéewalu sëñ Touba mu sëñ Saliou mooy sëñ Touba, foo dem mu fekk la fa. Yàlla nañu sëñ Touba defal.
Jërëjëf téléspectateur Touba Allemagne TV, comme niñ leen ko waxee woon, dugg nañ ci fi nga xamante ni moo di barabu Soxna Jaara, ziar nañ wan leen barab bi ni mu mel, waaye it ñeen ñi nga xamante ni génn nañ ci barab bi ba ziar ba pare, seen impression jox nañ ñu ko, comme nañ leen ko diggoon te dañ koy def saa su nekk rek. Mooy noonu, da ngeen ñuy topp rek ñu demaat feneen ci yeneen barab yi nga xamante ni ñoo ngi fi nga xamante ni moo di Porokhane, ngir war leen taataan leen la nga xamante ni moo fa nekk. Ak ci jaa ngeen jëf.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke soxna Jaara.